Maanaam bal wax yu gi sax Yonent bi alayhi salaam ci fanam yi mujj wax yu gi ca la gën a taqarnaase. Kon bu fekkee suñu Borom daa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy laay ji nga xam ne mu wàcc bisu Arafa, ci li gën a wér. Te comme ni ko Xaafis Ibn Xajar waxee ci Fathul Baari, Yonent bi alayhi salaam dundaan na, te loolu Xaafis Xajar waxu ko, ñeneen wax nañ ko. Yonent bi alayhi salaam dundaan na ginnaaw bi lu mat 80 fan, te 80 fan yëpp laaya ma ngay wàcc, aaya di wàcc di ko jàngal diina, lu xaraam ak lu dagan, di julli ñu war a def. Kon loolu fi ne laay yi tekkiwu ne diina ji mat na. Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp. Di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen saadatu daar te defal ñu ko ñun ñëpp. Xam naa di ubbi benn silsila boo xam ne day nekk ñetti épisode, insha Allah azza wa jalla, ci laaya ji nga xam ne ci ferem fàcc laaya ji nga xam ne moom la sunu Borom bi azza wa jalla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Muy laaya joo xam ne adiyaa salafiya dañ koo yeb lool. Boo gis ñu tànn ko mooy daa nekk laaya joo xam ne ñu bëri ci adiyaa salafiya dañ cee riir. Adiyaa salafiya bokk na ci laaya yi nga xam ne dañ cee riir, mooy laaya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Ndax am na sax asar bu ñuy toxale al imam Malik rahimahullah di wax ne Malik ba mu waxee ne man zaama anna fi lislam bid'atan xasanatan faqad zaama anna Muhammadan xaana risala, daa jàng laaya ji. Laaya ji nag adiyaa salafiya, ñi ñuy woowee ay salafiya, muy salafiyatul mu'asira, déggin wu juunu lañ ci am, déggin woo xam ne daa juyoog siraatal mustaqim. Bu ko defee laaya ji, ngir ferem fecc ko, dañuy dellu ci borom xam-xam yu bëree bëri, insha Allah azza wa jal. Xam naa suñu xalqa tey bi dañuy tànn juróom-ñett, danañ dellu ci borom xam-xam ahli sunna wal jamaa yi ñoom ñëpp, ñu xool ba mawqif mooy mawqif bi nga xam ne mooy al mawqif arrajix, yani wal maana saxiix arrajix fi hadihi al aya. Xam naa suñu xalqa tey ji danañ dellu ci juróom-ñetti borom yi xam-xam bu soobee suñu borom yi azza wa jal. Ñaar ñi day nekk ñaar ñoo xam ne ci jamonoy salaf lañ doon dund, wala ñett ñi. Ku njëkk ki mooy al imaamu Tabari, al imam Ibnu Jarir, Abu Jaafar Muhammad Ibnu Jarir Tabari rahimahullah azza wa jal, imam mufassirin, ci tafsiram bi nga xam ne mooy ci tafsiram bi. Ku ne xam ne al imam Tabari daa bokkoon ci salafu salih. Ku ñaareel ki mooy al imam Abu Muhammad Ibnu Qutaybata ci téere bi tu Tawilu Muxtalifi al Xadis. Ku ñetteel gi mooy al imaamu Zajjaaj, Abi Ishaq Zajjaaj rahimahullah azza wa jal, ci téere bi nga xam ne moo tudd Maani al Quran. Ñett ñii ci jamonoy salafu salih lañ doon dund, doonte laq nañ lëf ci ginnaaw, maanaam baada al qurun al thalatha, nga xam ne ñii 10 at la ci dund, ñii 11 at ak yooyu. Waaye ku ñeent danañ dellu ci ku demee ni Baydawi ak Xaafid ibn Xajar ak Ibn al Mulaqin ak al imaamu Sawkaani ak al Alusi ci Ruuxul Maani. Bu ko defee nag beneen jotaay bi ñu ñëwaat ci ñi kawe al Alusi ci borom xam-xam lislaam yi, nan la ñu tekkee laaya ji, lan lañ wax ne laaya ji lan la ci suñu borom nam. Xam naa ngir xam laaya ji lan lay tekk, ndax diina ji mat na, baatu diina ji mat na. Boo ko déggee day fenn kon laaya ji daa bëgg wax ne kon bis ñi ngi keroog la tege wàcc ginnaaw ba suñu jotee ji, képp koo xam ne da ngaa fent loo xam ne donte bidaa ba dafa sax di ko jaamoo suñu borom mi azza wa jalla, kon yow da nga def bidaa, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum. Loolu lañ bëgg a leeral. Kon juróom-ñett ñi la ñuy tànn ñu ferem fàccal ñu laaya ji ci suñu jotaay bu njëkk. Ki ci njëkk mooy al imaamu Tabari. Imaamu Tabari, mbokk yi, mi ngi faatu 310. Moom ci jamonoy salafu saalix, ci salafu saalix la bokkoon. Daanaka mën nga ni tafsir bi gën a mag suñu jotaay ji, tafsiram bi mi ngi tudd Jaamiul Bayaan an Ta'wili Aaya al Quran. Mi ngi judd ci atum 224, faatu 310, rahimahullahu azza wa jal. Al imaamu Tabari, mbokk yi, bu ngeen demee ci tafsiram bi, tafsir bi nga xam ne mooy Jaamiul Bayaan an Ta'wili al Quran, an ta'wili Aaya al Quran, bu ñu demee ci al imaamu Tabari bi muy firi laaya ji, fekk avant muy firi laaya ji day indi ñaari wax yu juyoo, danañ ci ñëw, ñaari wax yu wuute. Waaye ñaari wax yooyu, comme du ay waxam, dañuy tànn wax ji nga xam ne moom mooy position moom, mooy al imaamu Tabari moom ni mu firi laaya ji. Toxal na ñaari wax, mooy wax gi ñu askan Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ak wax ji ñu askan As-Suddi, ak yeneen wax yi mu toxalaat, muy wax yi ñu askan Saïd ibn Jubayr ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu ñoruñu, li ñu ñor mooy jëmmi al imaamu Tabari. Tabari ku ne xam ne kenn la woon ci borom xam salafu saalih ya. Léegi nañu xool noonu la firi laaya ji. Bu ñu demee ci tafsiru Tabari, page bi ma taf mooy tafsiru Tabari ci page 5506, 5506. Lan Tabari wax? Tabari nee na bi mu indi ak wuute moom, bi mu jël bi muy firi waxi boppam, daa wax ne wa awla al aqwali fi dalika bisawaab an yuqaala inna Allaha azza wa jalla axbara nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam wal muminina bihi annahu akmala lahum yawma anzala hadihi al aya ala nabiyihi diinahum bi ifradihim bil baladi al haram wa ijlaa'i anhu al mushrikina hatta hajjahu al muslimuna dunahum la yuxaalituhum mushrik. Al imaamu Tabari nee na rahimahullahu azza wa jalla, nee na li gën a yey ñu wax ko ci laaya ji, li nga xam ne moo gën a jam njub ga.
Mooy ñu ne suñ borom bi taala daa xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ne Yàlla maanaam bis bi mu wàccee aaya ji ca leen matale seen diine. Waaye matal diine gi tekkiwut ni diine ja mat na, farata yaag sunna yaag la ñu sopp lépp lépp mat na, maanaam lépp lu ñu war a jaamoo Yàlla, lu ñu war a sàkku tiyaaba, lépp mat na ci bis bi nga xam ne ginnaaw bi kon lépp lu ñëwaat lu nit fent du ko askan diin du ci bokk. Tabari nee na déedéet, lam ca nam mooy bi ifraadihim, xoolal, bi ifraadihim bil baladil xaraam. Liñ jublu ci diine ji mat na, du caa gi ne diine ji jéemam lépp daa mat, waaye liñ ci jublu rek mooy at mooma suñ borom bi azza wa jalla tawfiixal na leen ba Makka ñoom moom lañ ko tegawaat na ci seen loxo, aju nañ Makka, suñ borom génne na yéefar ña ba jullit ña aj Makka, benn yéefar jaxasoowul ak ñoom. Kon maanaa ikmaal gi Tabari ne loolu lay tekki. Tabari tekki ne continue daan ni ci même page ba tey, mu ne fa amma alfaraidu wal ahkaamu fa innahu qad ixtalifa fiha hal kaanat ukmilat dalika alyawm am la, fa ruwiya an ibni Abbasin wa Suddiya ma dakarna anhuma qabl, wa ruwiya an albara ibni Aazib anna axira ayatin nazalat min alquran yastaftunaka qul fi Tabari nee na farata yeeg atta yi borom xam dañoo wuute ndax bis bi Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, bis boobu la mat waaw wala déet, dañ caa wuute. Mu ne liñ toxale ci Ibn Abbas radiallahu anhu warda mooy ak as-Suddi mooy dip booba la aaya gëj a wàcc. Loolu nag wéeru danañ ci ñëw. Waaye Tabari teg ci ne wala yadfau du ilmin anna alwaxya lam yanqati an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila an qubida, bal kaana alwaxyu qabla wafatihi akthara ma kaana tatabuan. Tabari nee na képp koo xam ne am nga xam-xam, xam nga ni waxyu gi yonent bi alayhi salaam dippi mu fi nekk ba ni ko suñu borom mi azza wa jalla di moomee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu gi musta dañ di wàcc ci kaw. Tabari ta ci ne bal, Tabari ta ci ne maanaam bal waxyu gi sax yonent bi alayhi salaam ci fanam yi mujj waxyu gi ca la gën a taqarnaase. Kon bu fekkee suñu borom daa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy laay ji nga xam ne mu wàcc ci bisu Arafa ci li gën a wér. Te comme ni ko Xaafis Ibn Xajar waxee ci Fathul Baari, yonent bi alayhi salaam dundaan na, te loolu Xaafis Xajar waxu ko, ñeneen wax nañ ko. Yonent bi alayhi salaam dundaan na ginnaaw bi lu mat 80 fan, te 80 fan yëpp laaya ma ngay wàcc, aaya di wàcc di ko jàngal diina, lu xaraam ak lu dagan di julli ñu war a def. Kon loolu fi ne laay yi tekkiwu na diina ji mat na, waaye lañ jubli ci mat nag diina ji rek mooy la nga xam ne mooy yeneen maana Yàlla wax, waaye tekkiwu ne bis boobu la diina ji mat ba képp ko sosaat ginnaaw bi rek ñu ne la nga sos nangam mooy nangam, loolu ay caaxaan la. Tabari teg ci ne, Tabari da ci yaatal, moo tax ma koy indi. Tabari teg ci ne fa ida kaana kadalik, ci même page bi, wa kaana qawluhu yastaftunaka qul illahu yuftikum fi lkalaala axiraha nuzulan, wa kaana dalika min al ahkam wal faraid, kaana macluman anna macna qawlihi alyawma akmaltu lakum diinakum ala xilaafi alwajhi alladi taawalahu annahu uniya bihi kamaalu alibadat wal ahkam wal faraid. Tabari nee na bu fekkee ni buñ xamee loolu, xam ne kon yonent bi alayhi salaam depuis bi muy dund ba bi muy génn àddina wax yooyu yàgg continué di wàcc, fekk al yawma akmaltu lakum diinakum wàccoon na bu yàgg, kon dañuy xam ne aayay te aayay yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala, ku ne xam ne aaya bi daa aju ci wàllug miraas, ab atte la ci wàllug miraas. Tabari nee na loolu daa bokk ci attay sharia yi. Kon dañuy xam ne kon képp koo xam ne dangaa jàppee laaya ji ne al yawma akmaltu lakum diinakum, bis boobu la jaamu Yàlla yi mat sëkk, jaamu Yàlla yi suñu borom namm ci jaam, nga xam ne jaam bi bu ko defee suñu borom fay ko ci tiyaaba, bu ko defee mën naa nekk bàkkaar, wala mu nekk loo xam ne bu ko defee du ci am bàkkaar, mu nekk loo xam ne dañ koo sopp, maanaam jaamu Yàlla yi rek dañ manière générale. Tabari ne képp koo xam ne dangaa firi al yawma akmaltu lakum diinakum ne mooy jaam Yàlla yi bis boobu la mat, kon képp ku sat ginnaaw bi nangam ak nangam, Tabari nee na loolu njuumte la, loolu njuumte la. Nee na loolu njuumte la ndax loolu daa wuuteeg la jub. Kon Tabari ni mu firi laay ji mooy laay ji tekkiwut diine ji mat na, bi maanaa maanaam mbooleem lu ñuy sàkku, mbooleem loo xam ne dañ ko war a xam ci atteb lislaam, mbir mu nekk ñu xam la moo ci atteb lislaam ak jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ci lañ war nañ ko sàkku tiyaaba. Tabari ne na laay ji tekkiwut ne jaamu Yàlla yi mat na. Lii mooy waxee al imaamu Tabari rahimahullahu azza wa jal. Kon lii day firndeel ni kon lii li muy firndeel mooy kon salafa al imaamu Tabari nii ma firee al yawma akmaltu lakum diinakum daa juyoo ko ne ko adiyaa salaf yi firee. Loolu lu jar bàyyi xel la.